Demandé immunité parlementaire, ñu dindi immunité parlementaire wu ba un certain député Farba Ngom.
Ouais. Mohamed Ngom.
Dossier boobu dem tey. Fi mu war a dem mooy mu dem ci taabalu président assemblée.
Assemblée nationale.
Mu woote démb, woote waat tey pour plénière. Ñu xool war nañ ko dindi am waruñu ko dindi. Fii ne nii kenn xamagul dañ koy dindi, kenn xamagul duñ ko dindi. Wax dëgg Yàlla, léegi nag foofu la ñu nekk. Kon nag politique amagu ci. Suñ duggee ba ci biir ba gis xool gis ci politique nag, mën nañ ci wax, mais pour le moment man gisaguma ci politique.
Gisagoo ci politique. Ca loolee sax la ñuy daal di desandi, Falmao ak commission bi nga xam ne teg nañ ko atop bi nga xam ne rek moom ñoo war a saytu lu jëm ci wàllum loolee nga xamante ni mooy coowalum Farba Ngom boobee, ndax daañu dina immunité am am déet. Waaye it tonton Fall, gannaaw conférence de presse bi dañ ci ñëw ci kanam. Fi ñu toll ni la gën a nekk ci kanam mooy point de presse bi nga xam ne fi ñu toll avocat yu Farba Ngom ñoo ngi koy daal di amal. Fi ñu toll di mel ni comme si dañoo daal di jël injustice teg ko ci ko Farba Ngom.
Waaw, xam nga li doy waar li ma gis démb. Tey ay intellectuel, ay avocat yi xam ni ñu xam nañ lan mooy nation, une nation, mooy Aïssata Tall Sall ak Moussa Bocar Thiam. Ñu coordonné leen par un autre avocat bu mag muy Sidi Kaba bi nga xam ni nekk na fi premier ministre, nekk na fi lu ne. Ñooñu ñëpp ku ne nekk na fi ministre. Sidi Kaba dem na ba nekk premier ministre. Tey ñu ràññeewuñu jël Fuuta génne ko ci Sénégal.
Da nga jàpp ne dañ jël Fuuta génne ko ci Sénégal?
Mooy li ñu wax démb. Parce que dañu wax ni Fuuta.
Li ñëw ci démb dinaa ci, dama bëgg nga ñëw, ñu ñëw ci avocat yi nga xam ne fi ñu toll def nañ seen kuréel pour daal di dimbali Farba Ngom laataa
Xam nga avocat, loolu rôle avocat la. Avocat moom rôle mooy lu mën a am. Kat bu tooñee bu tooñul, bu la ne kay jàppale ma, da nga dem jàppale ko. Ay conseil lañu. Mais man li ma Non, mën na nekk, mën na nekk.
Ndax point de presse bi tooy teelul fi
Ay avocat lañu, ñëpp xam ne avocat yooyu ay avocat politique lañu. Mën nga dugg foofu politique, parce que avocat yooyu yëpp, benn avocat bi am na parti politique te Macky Sall la àndal. Yeneen avocat yi ci parti Macky Sall lañu nekkoon. Farba Ngom ci parti Macky Sall la bokk. Génneeguñu benn avocat boo xam ni bokk ci benn parti politique bu fa nekk. Avocat yi fa nekk yépp ci parti Macky Sall lañ doon liggéeyal. Avocat ba xam ne parti politique la yor, muy Maître Doudou Ndoye, dinaa tudd turam, parti politique la yor te parti boobu benn ba dajeegu ko te Macky Sall la àndal. Ci coalition Macky Sall la bokkoon. Kon ba tey politique mënu faa ñàkk. Comme li ma waxoon léegi nii, mais lii ñu wax nii, man de sama yaakaar na jëru ko, ndax Farba kenn jàppagu ko, dañ koo accusé.
Oui, dañ ko accusé.
Accusé bi sax léegi dañ laaj information. Information boobu ministre bi ak par le biais du procureur demandé pour ñu ko lii est-ce que moo ko def. Te mënuñu kenn mënut a woo Farba te jaarul assemblée. Assemblée, ah kon ñun dañ ko war a nañ ko kon nañ xool dañ koy libéré am libéré wuñ ko, foofu lañ toll. Parce que assemblée libéré gu ko. Assemblée bu neexee assemblée tey mu ko doon wuy ji. Waaw, pourquoi ñoom ñu bëgg rek ne day wujji par force?
Ah, fi jaaxal
Lu tax ñoom ñi nga xam ni moom la ñu àndal di ko jàppale pare bëgg Farba wuy ji par force? Te ñoom waxaguñu. Assemblée waxagul da koy bàyyi am bàyyiwu ko. Man ma problème la am ak ñoom. Ma yaakaar ni ñii dañuy bëgg a enfoncer Farba wala ñu xam ñun lu ñu xamul. Mën na nekk xam lu ñu xamul mooy Farba a eu tort, parce que bu Farba nekkul woon ci tort, yaakaar naa ni ñu ko défendre dañu ko défendre noonu, parce que comme day dem ñibbi, immunité parlementaire bi kenn du ko dindi. Mais lu ñu ci xeex a xulo, kon dafa mel ni Farba dafa tooñ. Et kan moo leen waxee bu demee dañu koy dindi? Kan moo leen ko wax? En tout cas man li ma jàpp.
Donc daal Doo jàpp.
Man li ma jàpp, ma tooñee li ma jàpp. Jàpp Farba. Su ma lekkan milliard, kenn du xoo du dem assemblée, dañu xool rek jàpp ma. Yaa may dégg? Bu ñu ma accusé dañu jàpp, mais Farba mënoo koo jàpp te yóbboo ko assemblée, mënoo koo bàyyi itam te yóbboo ko assemblée.
C'est ça.
Kon la koy setal assemblée moo koy setal. Ah, bu neexee assemblée tey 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 mu ni Farba defoo dara, duñ ko bàyyi. Bu mën na koo bàyyi aussi, Farba dem tribunal, ñu ne ko defoo dara.
Donc dañ koy accuser, dara leeragu ci. Donc
kon loolu comme loolu dara leeragu ci. Ñoom lu ñuy yàkkamti nii, dañoo xam lu ñu xamul nag. Te demee arrive lii avocat yii am na lu ñu xam te ñun xamuñu ko. Dégg naa benn avocat bi léegi muy mettre doon daay ne dossier xamuñ dara, day wax lu ko neex. Dossier bi la ci nekk xam na ko. Parce que bu xamul woon ci dossier bi dara du ci wax. Nan ngay nekk, pourquoi muy tâtonner dans l'obscurité? Un grand avocat, 81 ans, 81 ans yoo xam ne am na 80 ans yu teg 6 mois, il a dit tout de suite. Tey moom mu toog xamul ci dossier ba dara ca wax. Ah.
Jàpp nga ni daal xam na loo xam ni
mën nañoo ëpp at, mën nañoo ëpp at, waaye ëpp ñu xam-xam. Mën nañu ëpp at waaye gën ñu bokk ci réew mi, parce que wax ju dul dëgg moom ku ko dégg da ngay rus. Te lii mu wax ni ruslu na. Xaw ma ci dossier ba dara, mais dama ciy wax, ruslu na.
Rus na. Aïcha, tonton Fall, gannaaw ba avocat yi daal di boole seen doole, def seen conférence de presse, daal di ko jëmale ci Farba Ngom, di wax rek ni ñoom lañ fi gis mooy jaay doole, lañ fi gis mooy dañoo bëgg a daal di éliminer ki nga xamante ne mooy Farba Ngom. Ca moment boobee it ña ngay xool ndax daañu lever immunité Farba Ngom, àtte ko am déet. Gannaaw loolu, tonton Fall, daañu avancé jëm ci ki nga xamante ne mooy Moussa Bocar Thiam. Gannaaw démb ci daje bi nga xam ne defaloon nañ ko muy seen conférence de presse bi, àdduna jëm ci det yi nga xamante ni gouvernement bu bees bi amal nañ ko jëm ci dossier ASER ak ONAS. Waaye it ñëw na ci clandestin, immigration clandestine, ni 2250 personnes demagul nañ ci actuellement, ñëw ci prisonniers yi, ñëw ci chantier yi. Moom daal li mu jàpp ba jàpp ko mooy def na bilan bi nga xamante ni mooy bilan bi ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye def. Moom daal gis nañu lim ñu fi toog, bañ fi toogee ak léegi defuñu fi dara lu am solo lu dul bëgg a jël ki nga xam ne mooy Farba Ngom, daal di ko xañ ay ak ak yelleef.
Xam nga, man li ci doy waar mooy.
Mooy lan?
Bokar. Bocar Thiam, Moussa Bocar.
Moussa Bocar Thiam.
Boppam lay waxal.
Lu tax nga
Ndax yooyu mu tudd yépp ñoo ko fi bàyyi.
Ñoo ko fi bàyyi.
Non, ñoo ko fi bàyyi. Loolu mu tudd lépp, ñun 9 weer yu manqué lañ fi defagum. Kii def 24 at, ñan la? Ablaye Wade ak Macky Sall. Moom mu nekk fi lu ne, dem na ba nekk fi agent de l'État, moom mu nekk ministre. Kon li fi nekk lépp moom xam na ko, te li fi nekk lépp moom fi la ko bàyyi. Mais loolu tey waxu Bocar Thiam, man loolu nuru ma ci. Sénégal, Fuuta gi mu génn ci Sénégal.
Dinaa ci ñëw.
Fuuta gi mu génn ci Sénégal, parce que li muy wax ni ñoru ko, xam lu ko ci ñor. wax Ñi wax Fuuta moo ko ñor.
Lu ko ci ñor?
Gis nga li muy wax da ko doon daf, xam nga avocat la. Il n'est pas assez bête bay wax yenn yi, xam na fi mu teg tànkam. Bu tudd loolu da ko wax lii du am sens. Tu xëyoon rek tudd Fuuta, wax li mu wax ci Fuuta du am sens. Il faut mu tudd lii ba gaa yi jëm fi loolu, te loolu tax ko jóg. Bokkat jaxase réew mi, taal réew mi la bëggoon dem. Maa ngi xool nag, maa ngi déglu procureur.
Nee na sax Fuutanke yi kenn boolewu leen ci gouvernement bi.
Dama ne
Joxuñu leen benn poste de responsabilité.
Yooyu mu wax yépp man ñoruma, te Sénégal Sénégal la. Fuuta amul, Casamance amul, Kajoor amul, Bawol amul, Sénégal moo am. Sénégal moo am, citoyen citoyen la. Waaye gis naa ni tey wax na fa waaso, wax na wax affaire promesse yoo xam ne Macky Sall moo ko fi defoon, dox ko ba tey. Xam nga bu dee ni Fuuta dara amu fa, te Macky Sall yor fi Fuuta, yor fi Sénégal 24, c'est extrêmement grave. Macky Sall moo Ablaye Wade ànd, mu ànd ak Ablaye Wade 9 at, doo ko tàggu Ablaye Wade, dem toog 3 at jël réew mi. Kon def na fi 24. Dama bëgg mu leer. Ku dem am ku bëgg a yem ci mag 12 yu Macky Sall yi, xamu Macky Sall moo doon kan ci Ablaye Wade. Macky Sall moo doon def, moo doon dindi. Poste yi ëpp doole ci réew mi, Macky Sall moo ko mos a yor ci Ablaye Wade. Ministre de l'Intérieur, premier ministre, président assemblée. Kon Macky Sall amul dara loo xam ni lu Ablaye Wade responsable Ablaye Wade amoon rek amoon na ko fi. Ba ñëw nekk président de la République. Kon lu Ablaye Wade def rek, Macky Sall bokk na ci. Kon ñoom 24 lañ fi def. Damaa ni Bokar mi fi nekkoon 24. Tey boo ko xëy naan liggéey immigration clandestin am na, irrégulière am na, immigré lii am na, xaalis amul, Fuuta boolewuñ ci gouvernement. Xam nga ni réew buñ koy defar, defuñ ko benn pour benn gox. 1960 mën nga ni Fuuta musul génn ci gouvernement ba tey jii Fuuta génn ci gouvernement bi, parce que Fuuta Sénégal la. Fuuta Sénégal la bokk. C'est-à-dire que li mu wax nii nag, procureur lañ ciy xaar.
Li mu wax nii.
Waaw, ah, parce que dafa Fuuta mu jug taxaw lànk. Fuuta jug taxaw lànk la wax. Bu fekkee da bëgg ni Fuuta bokk ci Sénégal, lu ñu mës a def Casamance nañ ko def Fuuta tey suba. Tey maa ngi wax lu leer. Mu Bakor Bokar a été envoyé par Macky Sall. Ils sont prêts pour détruire le pays.
Bocar Thiam, Macky Sall moo ko yónnee.
Bokar a été envoyé par Macky Sall.
Ah, lu
Parce que ku xam Farba Ngom xam ni moom Macky Sall ñoo bokk ndey ak baay. Ku xam Farba Ngom du, il n'est pas n'importe qui ci Macky Sall. Farba bu ñu xamee, bu fekkee dafa def toj ñu ko jàpp te Macky Sall su Farba tooñee xam na ko, su tooñu xam na ko. Lii nag mu wax moo Aïssata Tall Sall moo wax nii dem ba xam nga réew booy wax ci nit, doo wax ci gox, mais dañu jël gox ñoom jël Fuuta, bàyyi nañu Bawal, bàyyi nañu Gànjool, bàyyi nañu fu ne Fuuta la ñu wax, te ñoo ñëpp Fuuta lañu dëkk. Ki am problème ak réew mi Fuuta dëkk. Waxuñu ku dëkk Casamance, waxuñu ku dëkk Bawal, waxuñu ko dëkk Gànjool, waxuñu ko dëkk Kajoor, Fuuta la ñu wax. Ba pare ne Fuuta jóg lànk, ne Fuuta bañ. Bocar Thiam bu nee na Fuuta bañ, Aïssata Tall ni Fuuta bañ, ñooñu wax yëpp Fuuta lañ dëkk. Léegi nag fan lañ jëm ñun? Procureur nag fi lañ koy xaar. Nit wax na fi lu gën a néew jàppoo. Te man day je suis une sentinelle de la République.
Ñoom nee nañ képp ku laal Farba, képp ku laal Fuuta, Daañu jóg.
Non. Waaw, ku laal Fuuta, ñun Fuuta bokk Sénégal, ñu koy laale Fuuta sax ñun laal ko. Fuuta chaque jour ñu laal fa, chaque jour ñu dem fa, chaque jour ñu investir fa. Ñun fu ko laal Fuuta, Ñaata responsable ñoo dëkk Fouta nekk ay député? Farba député Fouta la te député Farba député Fouta la am député national. Fouta Farba dama ne Farba ban député la?
Jaaxal ñëpp, moo jaaxal ñëpp.
Est-ce que Farba Ngom député Fouta la am député Sénégal?
Député du peuple.
Député du peuple Sénégal.
Waaw.
Pourquoi ñu bëgg mu nekk Farba pour député Fouta? Parce que ñoom ñooy woote Fouta lu nekkul Fouta. Fouta li ñuy woote Fouta ànduñ ci ak ñoom. Procureur nag laay déglu. Gis nga réew day toll foo xam ni daa am ñu ñu dénk loi yi, am ñu dénk pouvoir bi. Yaa ma dégg, ñu ñu dénk loi yi nag ñoo war a jël seen responsable balaa dara am suba. Mais Bocar Thiam warut a fanaan ci biti.
Moussa Bocar kon dañ ko war a arrêté.
Moussa Bocar warul fanaan ci biti moo Aïssata Sall. Nañ déglu li mu wax, nañ ko dégluwaat. Man Farba mën naa ko comprendre.
Ah,
parce que ku sa gémma di nàcc doo lu rafet. Tiit na, dafa paniqué. Ñee dañ fa dem pour que comme nee nañu ma milliardaire la, il faut ñu dem pour accaparer avocat yi pour mën a bokk ci avocat yi Farba yi pour ñu mën leen fay ay milliards.
Nee nañ Ousmane Sonko ak régime bi dañuy manipuler de.
Gis nga.
Loolu la waxaat.
Non, Ousmane Sonko ku tudd da nga koy tooñ.
Loolu la wax de.
Non, ils ont un problème.
Ban problème?
Lu ci yoonu Ousmane Sonko ci lii loolu tax day mel ni procureur amatul doo amatul lu sañ-sañ, ministre bi amatul sañ-sañ. Sénégal yi population amuñu sañ-sañ. Ousmane yoonam nekkul ci lii. État yoonam état la. Nee nañu état la tooñ, état moo koy réglé boppam. Damay dégg Ousmane ay pouvoir la yor. Yaa may dégg, c'est un coordonnateur, foofu la yem.
Waaw.
Chef du gouvernement est un coordonnateur. Chef de parti politique. Parti politique amul ak Sénégal problème. Député amul problème. Gis nga Ngom mii. Amul député bi. Fonction député bi amul ak Sénégal problème. Xam nga lu am problème am Sénégal problème?
Lan la?
Citoyen bi ñu wax ni da ngaa def lu wër ta def.
C'est ça.
Loi yi war a wax ak yow. Waaye citoyen boobu dañ koo aar nag, dañ koo yiir.
Dafa am maraayu kiiraay.
Dafa am mbalaan moo xam ne mënoo koo woo te jaar dindiw koo pare. Mais simple citoyen ku mel ni man bu mën a du àgg foofu. Bocar Thiam moom tey. Bocar moom il a des comptes. Xaaral tuuti. Xaaral tuuti ba haute cour ñëw.
Am na lu mu war a leeral.
Moo Aïssata Sall, xaaral ba haute cour ñëw. Parce que nga yaakaar ni 84 86 morts yi. Ku fi nekkoon ministre Abdoulaye dañ la woo, ci Macky Sall dañ la woo. Ku fi nekkoon ministre dañ la woo. Parce que wax nga ci lu tax ñu woo la.
D'accord.
Gis nga 86 morts yi.
Oui.
Ku fi nekkoon ci ministre wala directeur société ci Abdoulaye, ci Macky Sall dañ la woo parce que wax nga lu tax ñu woo la. Ñoom ñëpp seen li ñu fi wax na ngi fi. Te xeex histoire bu amee que poussé histoire bi ci histoire bi la bokk.
Ci histoire bi la bokk.
La wax la ka wax boobu histoire am. Ci histoire bi moo bokk.
Waaw, yamul ci loolu de.
Mais gëm naa ni Bocar.
Waaw.
Il a des comptes à nous rendre. Lii mu wax nag, lu doy waar la.
Lu doy waar la.
Damay xaar nag procureur lay xaar ba xam lan lay def nag. Bu ëllëgee bu jàppul Bocar, su jàppee keneen, man Fall Mao du ma intéressé. Oui, du ma intéressé.
D'accord.
Bu jàppul Aïssata Tall Sall, bu leen wowul lii ñu wax pour taal réew mi, bëgg réew mi tàkk, ñëpp dégg ko, procureur na leen a bàyyi nii. Su ko defee man Fall Mao ci croise les bras, ku ñu mën see jàpp du ma intéressé. Du ma intéressé parce que li ma intéressé mooy du ma nangu ñoo xam ku fi nekk réew mi ko gën. Procureur, président de la République, premier ministre, le ministre ak ku ma doon, Sénégal ma la gënal. Sénégal laa gën a respecté que procureur, Sénégal laa gën a respecté ak ku mën a doon. Sénégal moom ma ñor, ma république et ma nation. Suñ demee ba kenn di offense république bi, ba bëgg rek nation bi tàkk, mu dindi la nature de la nation. Mu désiré ko, lu war ci moom jàpp tëj ak lu ñu mën a wax. Bokk tam war a dem kaso. Aïssata Tall war na dem kaso parce que ni ñu waxee dafa garaaw.
Waaso, problème waaso.
Waaw, problème mu waaso Sénégal, problème mu waaso musuñu ko am. Musuñu ko séq ak ñoom. Musuñu wax problème ak Sénégal dina ami problème, te boo amee problème ñoom ñoo ko indi. Parce que lii Bocar Thiam wax tey.
Ñoom ñi. Waaw.
Lii Aïssata Tall Sall wax tey.
Waaw.
Lii Farba Ngom wax tey.
Waaw.
Farba mën naa comprendre parce que dafa tiit. Su tiitee ku sa gémm di naaj la nga wax du rafet, mais nag comprendre naa ko moom.
Waaw.
Parce que zone de confort bi mu nekkoon la yaakaar ne ñàkk ko, mais ñàkk gu ko. Bu fekkee deful dara na muñ. Mais ñii nga xam ni noo ko wax léegi, nee na xamul lu bokk kayit, kenn gisu ko. Xam nga ko seen avocat dunduy moo ko wax.
Waaw.
Nee na ku ci wax da nga wax lu la neex. comme dara amagul.
Xamagoo ci
Bocar, Moussa Bocar fu mu lay wax waxee ni wax nii comme dara amagul, Aïssata Tall Sall li wax fu mu ko teg seen yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla fu ñu waxante dëgg moom dundoy met dundoy moo ni dossier bi ku ci wax da nga wax lu la neex. Il a dit. Am déet, kenn xamu ci dara.
Oui.
Waaye loo xamagul dara nga ci woo réew mu tàkk, loo xamul dara nga ci woo waaso. Ah, koy wax dara nga woon nag Fuuta bañ. Fuuta moo war a bañ ak mbokk am Farba moo war a bañ. Bu Farba tooñee, bu ko neexee mu bañ, su ko neexee mu nangu.
Déet.
Parce que may nag ku sañ te bañ sañ a nangu.
Tonton Fall, ñoom nee nañu Farba tooñul parce que moom Moussa Bocar nee na ba léegi ci scandale yi dañuy accuser ay nit sans preuve, ne scandale bu nit ñi tollee ci ngeen wàññi dund gi rek ngeen indi benn scandale boo xam ne amoo leen ci benn preuve.
Xam nga moom problème fe lépp fi lañu fekk.
Ñu tëj télévision jàmbur rek, rajo jàmbur yi, te teg ko ci benn preuve.
VPN.
Waaw, loolu la dama ne. Loolu la ci la nekk moom ba tey. La mu nekkoon zone de confort ba mu nekkoon lañ nangu ci loxoom. Décision yi dañu ko mëntu jël. La boo xoolee ministre yi gën a kànk ci Sénégal, moom ci la bokk. Ministre yi gën a ridicule ci Sénégal, moom ci la bokk.
Moo coupé woon réseaux sociaux yi.
Dama ni moo fi def lépp kooku.